الفقه نفو صلاح صيف زائر بلا خطأ وقي.
Dëgëral ñu te gën a boole xoli bu baax a baax. Bis bii daal, Yàlla nañ ko teew ay at yu baree baree bari. Bayu ma kenn nag, mbooleem ñi nga xamante ni ci teew nañ ci dëkk bi ak foo mën a jógee ak koo maa doon, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Yàlla nañ fi teewaat ay yoon yu baree bari. Képp ku fi teew, lépp loo fi ñaan, Yàlla na ko suñu Borom nangu te fulal la ko ba nga gis lu kawe sa njortu. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Sëñ Cheikh Diop, président, di ko sant bu baax a baax, ku amuk jëg, ku jàmbaare lool. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Bayuma kenn nag, maa ngi sant ñëpp. Ku ma lu ma waxul rek damaa juum, waaye sama xol dafa sedd, sama xol tooy na. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ti nekk ci sunu ci kaw tribune bi te ñu dikk fi ci njiital Son Excellence Président de la République, di ñaan Yàlla defal leen tawféex. Ni ko Assane waxee nag, barab bii nag di barab boo xam ne barab bu am taarix la, barab bu rëy ci patrimoine bu Cheikhul Khadim la, waaye barab bu mar bu am yaakaar la, barab bu mat a dundal la. Barab bi nag, niñ ko daan waxee, mëneesu koo tudd te tuddoo tukki ba ca Gànnaar, ndax dañu wax ne ay sabab moo yóbboon sëriñ bi Gànnaar ngir ñaari anam, lépp ngir teqalikook ñi ko topp rek. Ba mu demee ci géej gi ba ñëw, lañ yaakaaroon amut, yëf yi gën a yokk. Ñu xalaat ne kon daal Gànnaar moo ci topp, ndax nit ñu xonq ñoo fa nekk, te sëñ bi ci xam-xam lay liggéey, te it ñooña borom yi xam-xam lañ, duñ ko gaaw a topp. Bu dee ak wilaaya, yaakaar nañ ne duñ ko gaaw a topp. Ba ñu yeggee, sëriñ bi jommal leen naar yi jébbalu ci moom, bu dee ci xam-xam, bu dee ci wilaaya. Moo tax Hasan bañ ko laajee ne ko kan mooy Sëñ Tuubaa, mu ne huwa muttafaqun alayhi, lépp dëppoo na ca xam-xam, ragal Yàlla ak wilaaya, lépp moom loolu la seere woon ci moom. Sëriñ bi nag sax na Gànnaar ba guddi gi njëkk ci weeru gàmmu. Guddi googu nag tombe guddi àjjuma, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na fa ànd ak adjoint gouverneur bu Ndar. Booba it fekkoon na conseil privé amoon réunion ca Transan ca Mauritanie le 5 mars 1906. Bi ñu xalaatee fu ñu indi sëriñ bi, ñu commandé woon commandant cercle bi nekk Louga, mu seeta leen lieu boo xam ne dana mën a làqu te du neex a dem, ñu yóbbu fa sëriñ bi. Keroog bi ñëw, maam Cheikh Fall bi ñëw ànd kooku yi, ci lañ yëge ne sëriñ bi mi ngi bëgg a ñibbisi Sénégal. Mu nekk fa ba 19 fan ci weeru gàmmu, sëriñ bi di tàggatoo ak bokki julli ya fa nekk ak dëkkandoo yi, sant taalib yi ñu tàmbalee takk bagage yi. Foofa la nekk tàmbalee takk bagage yi nag, dellusiwaat Sénégal. 19 fan ca weer wala fa jógee, daa di jaar dëkk bu tudd Gaaya, ma féete Gànnaar Dagana, romb dex gi. Kero ba mu fa yeggee, fekk na fa ilimaan ju ñu wax Maxtaar Sow. Ñu sàkk ci moom ak barkeelu ngir mu jiite leen waxtu farata, waaye sëriñ bi daf ne mudda ayaati bi furóodin wa sunnan, ak dundam du wuute farata ak sunna. Mu leen gan mënta jiite farata, danaa leen jiite ñaar rakka yor yor ngir ñu barkeelu ci. Foofa la jógee nag, jóge fa ca yor yor boobee, dëppoo gaaw di 28 fan ci weeru gàmmu, daa di war gaal nag jëm si Ndar. Ma nga fa agsi ci waxtu tusubaar. Ca guddi ga la ko maam Cheikh Rafal seet si ca fa mu dal. Ba bët setee la jóg wuti Louga.
Jaar na ci ku ñuy wax Alaaji Masamba Soxna. Foofa lañu ko dafa waxe Maam Cerno ne ko nag ànd ak taalibe yi nga dem Céyeen defarali ma kër ga. Maam Cerno ci la njëkk ñëw defar kër gii ñuy wax Daaru Marnaan tey. Mu jóge fa jaar dëkk bu ñu nga jaar bu ñuy wax Ngaañax, fanaan ca jàkka ja. Jóge fa jaar kër Sëriñ Daaru Asan Njaay, fanaan fa, xëy jaari Kokki ci Sëriñ Mouhamadou Maam di maami Cheikh Mouhamadul Bachir. Jóge fa jaari Doriga, jóge fa jaar kër Madun Samba di maami Sëriñ Murtada, jóge fa jaari kër Basin ca Mouhamadou Lamine Xumma Diop. Fa la jóge nag wut si Céyeen, dëppoog njëlbeenu weeru rakk gàmmu ci xaama ak sasin, dëppoog le 7 mai 1907 la sëriñ bi agsi fii. Bi mu fa agsee nag, muy barab bu naqaree nekk, barab bu bari aw tàngoor, bari bu néew lu muy nangu mbay. Waaye sëriñ bi, ni ko sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, mu doon koo xam ni Yàlla rek moo ko ñor, te Yàlla def na ci biiru xolam xalaawatul ibaada, mooy bànneexub jaamu Yàlla, nga xam ne dara dootu metti ci moom. Waaye bi mu ñëwee mu jëfandikoo al insaniya, al insanul kaamil mooy koo xam ne laa yutfiu nuuru waraihi wa nuuru mahrifatihi, maanaam du sàggane sharia, du sàggane diggam ak boroomam. Daal di xam ne liggéey mënta ñàkk, mu daal di jóg ca wax ca kaw: ana kan moo ma mën a yoral tool yi ak daari kaamil ji? Sëñ Afe Ñang radiyallahu anhu ne ko man. Mu jox ko taari kaamil ji, jox ko tool yi. Mu def ci dëkk bii toolub dër. Ñépp xam nañ ne ab dër yomb fi woon, waaye pas-pas ak yéene jëm ca am, sëriñ bi wax ko ne ko dër bi lépp luy garab bu ñor ci àdduna bi nga fi defee ma ñor, lépp fi daa ñor, waaye nag daf caa teg sart ne bu ci buur mos. Dëkk bii ci la yare njaboot gu njëkk gi, ci la seexale ñaareelu uuru seex yi nga xam ne ñoo seex ci yoon wi. Loolu nag taxut tubaab bi yem ci, daal ne képp ku bëgg a dem ci sëñ bi Louga, da ngay, ku bëgg a dem ci sëñ bi Céyeen, da ngay jaare Louga. Boo demee nga wuti fa autorisation. Boo amul autorisation yi, boo dajee soldaar, sañ na laa jàpp mbaa mu jëfandikoo jaw coobareem te doo ko joytu. Autorisation bi balañ la ko jox, ñu gàll ci ay charte. Da ngay fay lemp, fayal ko sa njaboot. Da ngay wax li nga yóbbu nu mu toll, wan yoon ngay jaar, ñaata ngay àndal, ak li nga wax ndax da nga ko def. Su loolu matee, ñu jox la autorisation nga ñëw. Bokkoon na ci liñ ko ordonné woon, dëkk bi, kër gi nga nekk, lu weesu 25 nit du fi ne, lu ëpp juróom-ñeenti néegi ñax du fi ne. Waaye sëriñ bi, nitu Yàlla mëni su koo gàllankoor. Wax nañ ne 1909, 90 néegi ñax ak juróom-ñeent mi ngi fi ak ñaari xayma, ak 152 nit yoo xam ne ñu ngi fi. Kon mag ñi, bokk yi, pas-pas bi ñu amoon du caaxaan. Te nitu Yàlla it wéet dafa gën ci moom. Fexe na ba ñu dund ci biir dëkk bi, waaye fexe na ba yaru njabootam di def ci ñoom loo xam ne ak ñi ko Yàlla booleel, fu ñu demate dañuy defar ñooñu, waaye dootu njàqu. Li gën ci kaw suuf mooy defar koo xam ni fu mu demate defar ko, waaye deesutu fa yàqoo. Loolu la fi Sëñ Tuubaa doon def, tàmbalee ko ci ñi ko joxoon ak njabootu boppam. Cheikh Mahamadul Moustapha fii la dégg turu njañ. Li ko sababoon it mooy nee na dafa bëgg niru dongo yi, sëqal bopp bi, di soloog laaya, di gore ay xer. Sëriñ bi ko woolu ne ko: lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko: bëgg laa mën a liggéeyal. Mu ne ko: waaye dañ laa yar ci nite, watal bopp bi. Booba mag ñi li taxoon ñuy sëqal seen bopp, xer yi ñi yenu, ñi daan ànd ak Sëñ Tuubaa ñu ci bari seen digg bopp yi amut kawar. Ku baax maami Sëñ Afi Buso lañ ma wax ne ma yenu na ak gaal, yenni ku ko deru bopp bi topp ci gaal gi. Sëriñ bi ne ko: loo fas ci lii nga def? Mu ne ko: gën laa bëgg képp. Mag ñi foofu lañ tolloon, ci yéen gi la amee woon. Bokk yi, muy dëkk boo xam ne nag bi fi sëñ bi yar taalibe yi, ñi gën a jege seen borom, di gën a xam Yàlla, di gën a mos bànneexub ragal Yàlla, ba tax faaleetuñ ku dut Yàlla ak sëriñ bi ñu nekkal. Te sëñ bi moo wax ci mi dem ne: haysuma taqafka ilahakal ahad Yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Boo demee ba ragalatoo dara lu dul Yàlla, lépp ragal la. Loolu nag ci Abbas bokkoon ci sahabatul kiram, bi mu jógee ci njëgg ma ca Saam, jiit léeki nit ñu ñëw ba ci yoon wi, gaynde boof ñëpp, kenn ñi mut a jàll. Abbas ne lu ngeen di toog? Ñu ne gaynde ne ci yoon wi. Mu waaxu ba ca gaynde ga, mu ne ko jógal yoon wi, ñii dañu bëgg a dem. Gaynde gi topp yoon wa dem. Ñu laaj ko ne ko ndax yonent bi laa jàngal jat goonu jàngalut? Mu leen déedéet, ci moom laa déggee ma ne ku ragal Yàlla lépp ragal, lu dul Yàlla ragal la. Sëñ bi loolu la doon def ci mag ñi fii ci Thiène. Bi tubaab yi xamee loolu nag, benn làbbe lañ fi yebal, ne ko demal seetal ñu sëñ bi. Na ngeen xam ne sëñ bi la ko jëlee ci géej ga, ab làbbee leen ko waxoon ca tukki ba, moo leen bu ngeen mënta fexe ba mooy Yàlla delloo leen ko Sénégal. Waaye fii it biñ jaaxlee ci sëriñ bi te dégg nañ li fi ne ci nit, yabal nañ fi inspecteur boo xam ni bu 8 heures jotee la fi nekk ba timis. Bind na ci rapport am, boo demee ci livre Omar Ba bi, ne wax na ne sëriñ bi bu xëyee day jàng alxuraan ba tusbaar. Bu tusbaar jotee, bu jàngul xasida, mi ngi koy bind ba tàkkusaan. Bu tàkkusaanee, dugg na ci ruqam, jublu penku mbaa muy werd. Moom loolu la def ci rapport am. Labbi boobu nag, bi mu ñëwee, am na weer mënta gis sëñ bi. Keroog bi mu nuyoo sëñ bi, mënta yëngal loxo bi. Ba mu demee la wax tubaab bi ne leen ke ngeen fa yóbbu woon, fa mu toll woon, ñam yar foofa lañ toll léegi, moom weesu na leen. Te bu yàggee Sénégal gépp danañ mel noona, te li ngeen bëgg du am. Conseil privé dajewaat, lu ciy pexe? Nañ ko delloo yóbbu Njaareem, dëkk boo xam ne dana am ay xoy-xoy ngir taalibe yi mën a gis yëfi àddina yi ba mën koo bàyyi. Loolu nag mooy sababus ñu jëlee ko fi ci le 14 janvier 1912, yóbbu ko Njaareem. Njaareem nag fa la ko sunu Borom defale tawfeex ji mu ko defal, muy barabu santukaayu Yàlla ba suñu joon Yàlla tey jii. Biñ demee ba 1980, dëkk bi gent, Sëriñ Mbàkke Madina laaj ko Cheikh Sëñ Abdul Ahad, mu ne ko baaxoo maa joxe alali Sëriñ Touba, waaye yow Yàlla da la rus, kon danaa la ko jox. Jël tur Sëñ Mbàkke Madina def ko ci titre foncier bi ñu defaloon Sëñ Touba, jox ko dëkk bi, ñu gor ko 80, 81, Sëñ Blaat gan ko ci 83. Sëñ Mbàkke Madina amoon yéenee dundal dëkk bi te ak dundam mayu ko ko. Sëriñ Cheikh nag nee na nisëri Sëñ Mbàkke Madina ak yéene jooju moom la am yéenee dundal 5 at Sëñ Touba yi ak soxna su tedd si nga xam ne denc nañ ko fi tamit, maam ci Sëriñ Mbàkke Madina, muy soxna Faati Isa, ànd koog waa kër Sëñ Issa Diène ñi nga xam ne ñu ngi fi denc soxna Mariam Diop mi yaay Sëñ Issa Diène. Ndonal Sëriñ Touba loolu lañ am yéene di ko dundal ci dëkk bi at mu ne. Kon loolu ab tënk la woon bu gàtt. Mbokk mi moo may wax, xamal ne ma waxtu dafa xat, ñi ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Santé mu ngi ci jotaay bi bu Louga. Le maire de la commune de Boulal bi nga xam ni Thiéyène village bi ci commune Boulal la bokk, mu ngi ci jotaay bi avec une forte délégation. Le commandant de brigade de Boulal mu ngi ci jotaay bi. Gis nañu teewaayu gendarmerie depuis démb ci dëkk bi, dalal nañu xel yi bu baax a baax. Ñu ngi leen sant ci seen taxawaay ak seen professionnalisme. Chef de détachement sapeur pompier bu Daara ñu ngi ci jotaay bi, ay éléments mit gis nañ leen ci dëkk bi. Le chef de brigade d'hygiène de Daara mu ngi ci jotaay bi. Le chef de service de l'action sociale mu ngi ci jotaay bi. Le chef de service des pêches mu ngi ci jotaay bi. Le directeur CPRS Linguère mu ngi ci jotaay bi. L'adjoint au maire de Boulal mu ngi ci jotaay bi. Mbay Sarr, photographe CRD, borom photo yi rafet yi, mu ngi ci jotaay bi. Waaye dafa fekk am délégation boo xam ni dafa jóge ci le président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye, nga xam ni fii dafa bokk ci zone am bi nga xam ni fi lay yëngoo. Moom it yónnee na une très forte délégation. Ki ko jiite mooy Xaar Ndofène Diouf, son chef de cabinet, Mayoro Ndaw, conseiller technique, Omar Thiam, coordonnateur du parti Pastef à Boulal, Moussa Ndiaye, Thierno Ndiaye, Ndeye Fatou Ndiaye, Maymouna Kanté, Rouba Ndiaye, Maguette Ndaw, Ngumbal Diop. Ñooñu ñoom mooy délégation bi nga xam ni Ñoom la président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye yebal ci jotaay bi. Waaye bi ñuy jëlaat kàddu gi, dafa fekk le directeur du CROUS, Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, agsi ci jotaay bi. Serigne Mbacke loo bëgg ceeb, mu ngi nii toog ci jotaay bi. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni jotagum nañ leen ci délégation yu teew ci jotaay bi. Kon nag ñu ngi jox kàddu gi Serigne Fallou Jenn, mu jël kàddu gi ci turu Serigne Alim Jenn mi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Issa Jenn, ñu koy ñaanal mu yàgg loof te wér.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadil Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi saa borom bàyyi ba mu àggale mébétam yépp ci barke borom Tuuba. Di ci teg sunu waajur wu tedd wi di sunu kilifa sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina, di ko ñaanal saa borom mu guddal aw fanam te àggale mébétam. Di ci teg Cheikh Mouhamadou Lamine, sunu wëlëre yi nga xam moom lañ fi fekk, di ko jéggulu jotaay bi, di ko nuyu bu baax, di ko siyaara, di nuyu mboolem délégation yi fi teew yépp. Ñi ngi jël kàddu ci turu waa kër maam Cheikh Issa Diène, ki nga xam ne moom lañ fi teewal, di yëkkati kàddu ci turam, muy sunu waajur Baye Cheikh Abdoul Halim Diène, di xalifatu maam Cheikh Issa Diène tey ci kaw suuf. Ñu ànd ak ab taawam Serigne Sidi Baara Diène, mooy doomam ju mag, moo toog ni sama loxo càmmoñ. Ànd ak doomam Serigne maam Cheikh Diène di doomam, ak Cheikh Mamadou Basir Diène, ak Serigne Saliou Fall di jëwriñi Daairatu Salaam, bokkoon ci ñu organisé màggal gi ci dalum Njenne bee, ak Serigne Baara Dieng mi ngeen xam, muy jëwriñ ji nga xam ne moom la leen sëñ Abdou Latif boole loon. Baye Cheikh Abdou Alim nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Fas yéene nam leen ko waxoon démb ak bërki démb, fas la ko sëñ Abdou Latif digale woon noonu rek la ko digalee. Fas na yéene ànd ak yéen màggal gi, bokk ak yéen ñaan gi, bokk ak yéen li ñu fiy def lépp. Fas na ko yéene incha Allah. Ndigal loolu la ci joxe, jox ko sëñ Sidi mi ab taawam, ñu ànd ko ak moom. Ci yéen day barab bu spécial ci Sénégal boo xam ni jullit yëpp a ko bokk, rawatina murit yëpp. Waaye nag ñun waa Njenne dañ ci amaat xaas. Xaas ji ñu ci am mooy soxna Mariama Diop mi nga xamante ni mooy waajuru sunu maam Cheikh Issa Diène, nga xamante ni Cheikh Issa bari bokkoon nañ ñi gën a bari ay tànk ci Thiéyène bi fi Serigne Touba nekkee. Ñëw na fi ay yoon, daanaka dawul toog weer wala ñaari weer di fi ñëw wala mu yónni fi ndawam. Ci la jote woon digal ci Serigne Touba. Serigne Touba laajat ko soxna Mariama ni ko na ñëw fekk si ma fii, siyaare si ma. Wax nañ ni laaj na ko ñaari yoon wala ñetti yoon ba ñeenti yoon. Mu ñëw fi ci 1912 bi fi sëñ bi di jógee, ci la fi soxna si ñëw. Bi fi ñëwee, wax nañ ni ñaari fan la fi nekk ba ko ñetteel mu wàcc. Am na ñu ne ñetti fan ba ko ñeenteel mu wàcc, waaye lu mën a xew génnul semaine bi. Serigne Touba jullee ko, ñu denc ko fii ci barab yi. Loolu nag di tawfeex, di xaas joo xamante ni ju mag a mag la, joo xamante ni bu dul woon liggéeyu Cheikh Issa Diène bi mu liggéeyal diggam ak Serigne Touba, loolu rek mën naa sowee waa Njenne gépp. Di cër bu rëy boo xamante ni ñun waa Njenne am nañ ko te xam nañ ko. Te sëñ Cheikh it defal nu ci cër bu rëy rëy, ndax dagg na fi kër goo xamante ni 100 mètres carrés la, mu jox ko waa Njenne bañ liggéey ko, bu fas yéene ànd ak moom màggal gi. Daaw jéeg wax naa ko ni ko ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax da nga noo boole ci dëkk bi. Mu ni ma dëkk bi boolewu ma leen ci, waaye Serigne Touba moo leen ci boole, ndax moo fi indi soxna si. Ba mu ko fi indi, yow fekke woo ko, man fekke wu ma fa. Kon nag man boolewu ma leen ci dëkk bi, waaye Serigne Touba moo leen ci boole. Loola di wax ju dëgg, ci biir mbooloo la ma ko waxee. Kon nag loolee xam nañ ko bu baax te dégg nañu. Kon nag jàpp na ni sëñ Touba mi ñu indi ci dëkk bi, fas nañ ko yéene ànd ak moom, topp ci ginnaawam, di wéy ndigalam, di moytu ay teram. Fas yéene rek fu dëkk bi àgg, ñu àggale fi suñu jëf, àggale fi suñu liggéey. Ànd bi yàgg na lool, rafet na. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Sëñ Cheikh Abdou Alim neen daal jëlale na dalum Njenne bee, jëlale na dalum Daaru Musti, waaye jëmmi cee lu fi nit def rek day jàpp ni Cheikh Issa Diène lañ ko fi defal, ndax daana fi liggéeyal sëñ Touba liggéey yu baree bare. Neen liggéeyee noonu, kon fas na ko yéene ànd ak yéen ba faaw. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lépp lu fi waaye ñaan rek, yàlla na ko saa borom nangu ci barke borom Touba, barke soxna Mariama Diop mi nga xamante ni moo nu boole ci màggal bi, barke Cheikh Issa Diène. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon li ñuy joxe kàddu gi, continuer jotaay bi, le président Ndiaga Seye mi nga xam ni moo jiite fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbacke Madina, moom la ñuy jox kàddu gi.
Man damay yëkkati sama kàddu ci turu Fédération nationale Islaahu Daarayni bi nga xam ni moo ëmb mbooleem daayira sëñ Mbàkke Madina yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ci njiital sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Mi nga xam ni mooy président d'honneur bi, ak soxna maam Ami Mbàkke Xayra mi jiite soxna yi. Fédération bi nag day loo xam ni sëñ Mbàkke Madina da koo bëggoon, maanaam ci dundam lu boole woon taalibe yi rek ci la nekkoon, bëgg ñuy jàppalante di dimbalante. Kon ci nekkam sëñ Cheikh Mbacke Madina mii xam ni mooy kilifa dëkk bi, moom la yabaloon mu taxawal ay daayira ci dëkk bi. Ba mu ko defee taxawaloon na lu ëpp 70 daayira. Loolu mooy cosaanu fédération bi, maanaam mu doon bëgg-bëggam, bëgg taalibe yépp nosoo nekk benn, di jàppalante di dimbalante. Loolu moo doon liggéeyam ci taalibe yi. Dana am tuuti lu may wax ci daayira Thiès bi. 1954 suñuy waajur fekk nañu sëñ Mbàkke Madina, mu ni leen boobu dañoo taxawal mbooloo daayira Thiès, bu ngeen demee na ngeen jàppalante, bu ma amee soxla mbooloo mi kenn am ci soxla, na ngeen bàyyi sama soxla dem ci soxla kooku ba mu sotti, bu ngeen ko defee danaa leen dimbal ndimbal lu àndul ak i wax. Loolu suñu waajur yi ñoom ñëpp teg nañ seen bët. Kon fédération bi liggéeyam ci kër sëñ Mbàkke Madina la, muy ñaari këram yi di Touba sanc bi ak Madina. Lépp lu fédération bi liggéey ci ñaari kër yooyu la koy def ak màggalu Ceyeen gi. Ndax màggalu Ceyeen gi sëñ bi fédération bi ci loxoom la teg màggal gi ngir ñu saytu ko, ànd ko waa Daaru Muxti ci njiital sëñ Basiru mu sëñ Fallou Astou Dieye ak waa Njenne. Ni ma ko waxee woon, loolu mooy liggéeyu fédération bi. Maanaam lépp loo xam ni xool nañ ko ci kër sëñ Mbàkke Madina ba mu yellu, bu ñu dajee ñun fédération bi, sëñ bi nee na lu ngeen waxtaane ba déggoo ci, jox naa leen ci ndigal. Mooy liggéey kër sëñ Mbàkke Madina. Ngir sëñ bi day wax ni maanaam kër boroom a koy defar, te bu ñu sañoon kër sëñ Mbàkke Madina mel ni kër yëpp dëppook jamono. Loolu liggéeyu fédération bi la. Màggal gi itam buy jub si dañuy jox ndigal ñu ànd ak waa Daaru Muxti, ni ma ko waxee léegi, ak waa Njenne. Bu ko defee lépp lu ñuy dox muy CDD, CRD yëpp ñun ñoo koy ànd. Organisation bi daal la ñuy beru, waa Islaahu Daara ni def seen kii, ñoom it ñu def seen kii, waaye lu jiitu lool lépp ñoo koy ànd. Fédération bi nag sëñ Cheikh mii musul wax ni fédération bi tegal leen ma brique, du moom du kenn ci rakkam yi. Lépp lu ñuy liggéey ci kër sëñ Mbàkke Madina lañ koy def. Ba ci màggal gi région yi nga xam ni bokk nañ ci fédération bi ñooy dajale seen addiya ñu taxawal màggal gi. Donte fédération bi moo koy saytu, sëñ bi li ci fédération bi def, sëñ bi dana ci def lu faw xaw li ci fédération bi def. Waaye dañu daal yéenay taxawe màggal gi. Moo tax ñu taxawal ci biir fédération bi benn commission d'organisation bi Cheikh Mbacke Diop mi jiite. Man damay coordonner rek, nekk maanaam superviseur di arbitrer. Kon loolu mooy fédération nationale Islaahu Daarayni. Kon ba mu sosoo ba léegi, ni ma ko waxee, daayira yooyu ñooy ndeyu fédération bi. Nde boobu la tàmbali ba léegi. Sëñ bi 1985 juillet, defe naa 13 juillet la fi bàyyoo ko, ba léegi fédération bi mooy dox. Am na ñu ko jiitu, ñu ko daan jiite ba jamono yi mu nekk sama loxo. Waaye wax dëgg Yàlla, lu ñuy def région yi ñun ñëpp a koy ànd, ñun ñëpp a koy ànd. Organisation bi biir réew mi ak bitim réew, biir réew mi ak bitim réew. Ñun daal ñu ngi sant di gërëm di ñaan suñu borom bi sëñ Cheikh Mbacke Madina Yàlla yàggal ko fi. Wax dëgg Yàlla mi ngi boole mbooloo mi, ni ko sëñ Fallou Jenn waxee léegi, moom yitteem yëpp mooy nit ñi nekk benn, te ñun ñu ngi koy gis ni mu koy doxale. Kon ñu ngi sant di ñaan suñu borom bi képp ku fi teew Yàlla na suñu borom faj sa aajo, ci Yàlla nañ fi teewaat ñun ñëpp déwén, kenn bañ a manqué.
Kon daal loolu ci gàttal mooy samay kàddu yoo xam ni ci turu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde mi nga xam ni mooy suñu kilifa ci fédération bi laa ko jëlee ak soxna maam Ami. Waaw, lu ci dëng it ñu jéggal ma, xam ni matadik doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi nga xam ni mooy président comité de pilotage Màggalu Thiéyène édition 2025.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Amdi Fall, xalif général des Baye Fall, di remercier waale délégation Baye Fall bi ñu bàyyi ci biir. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacké Madina, ñu xamee ko ci Serigne Cheikh Bombali, xalif général de Darou Khoudoss, xalifu Serigne Mbacké Madina. Di nuyu Serigne Lamine Mbacké Baara moom Serigne Mbacké Madina. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde, Serigne Cheikh Mbacké Ngaya mi représenté Serigne Cheikh Bombali ci jataay bi. Di nuyu le gouverneur de la région de Louga ak délégation bi mu àndal. Di nuyu l'adjoint du préfet de Linguère ak délégation bi mu àndal. Di nuyu le sous-préfet de Sagata Jolof. Di nuyu le représentant du directeur régional de la santé Leyti. Di nuyu le maire de la commune de Boulal ak délégation, Abdourahmane Sow, di ko remercier aussi au passage si taxaw bi mu taxaw si màggal gi édition yi yépp. Di nuyu le CB de Boulal, monsieur Ndiaye, di ko remercier aussi donc de passage. Di nuyu le chef de détachement de sapeur pompier donc de Dara. Di nuyu le chef de brigade d'hygiène de Dara, le chef de service action sociale, le chef de service donc des pêches, le directeur de CPRS Linguère, l'adjoint au maire de Boulal, monsieur Mbaye Sarr, photographe de la région de Louga. Di nuyu délégation wu monsieur El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, ak délégation bi mu àndal yépp, di ci jiite son chef de cabinet, monsieur Khar Diouf, ak appui bi nga xamante ni def nañ ko comité d'organisation bi. Di nuyu Mayero Ndaw, son conseiller technique. Di nuyu le doyen Omar Thiam, coordinateur donc de PASTEF de Boulal, di ko remercier aussi au passage si appui bi nga xamante ni jaar na ci moom ñëw ci comité d'organisation wu Màggal Thiéyène Jolof. Di nuyu le DG de Crousu Thiès, Serigne Mbacké, mi nga xamante ni si donc si kër gi la. Di nuyu aussi délégation bi nga xamante ni ñoo ànd ak maire. Di remercier Serigne Cheikh Mbacké Madina, di ko sant bu baax si liggéey bi ñu liggéeyloo ngir ñu jariñu si loolu, dañ ko si sant, di ko si gërëm. Di remercier aussi le gouverneur de la région donc de Louga, parce que bi ñu defee CDD Linguère, def CRD Louga, bi circulaire bi génnee, ñëpp xam nañ ni am na yéene ci Thiéyène, te c'était sur un délai très court, mais chef de service yëpp def nañu li ñu man. Sëriñ bi léegi témoigne na ko bi ñu nekkee ci biir gouverneur région de Louga ak ñi mu fi envoyé, nee na leen li ngeen man lépp def ngeen ko, lu ci sottewul lu ne coobare suñu borom la ak peut-être contexte économique bi nga xamante ni moom la ñu nekk ak fin d'année bi. Mais wax dëgg-dëgg Yàlla, ñi ngi leen di remercier ci engagement yi ñu jëloon, 90 % yëpp donc def nañ ko. Di leen yóbbante aussi ci gouverneur à travers comité d'organisation bi. Gis ngeen incident yi nga xamante ni am nañ ko durant cérémonie donc officielle bi. Suñu sañoon, dans un délai court ñu électrifier donc Thiéyène. Bi ngeen di ñëw aussi Thiéyène, gis ngeen accès bi ni mu mel. Suñu sañoon aussi, dans un délai donc très court aussi, bitumage wu Boulal Thiéyène aussi, État du Sénégal donc réaliser ko.
Di sant aussi comité d'organisation bi, tous les membres du comité d'organisation, maa ngi leen di sant bu baax, parce que damay xale boo xamante ni damaa nekk seen biir, mais ñoom ñëpp donc tette nañ ma. Di remercier aussi organe de presse yi nga xamante ni àndoon nañ ko daaw si màggal gi, ren aussi donc ñu àndaat ko. Ñoom aussi seen contribution si màggal bi donc gis nañ ko. Di remercier aussi particulièrement sama mag, sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Lamine Mbacké Bara, parce que am na lu bari si màggal gi loxoom jugu si. Di sant, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Maa ngi nuyu gouverneur ak délégation bi mu àndal. Mu ne gouverneur mi ngi ànd ak adjoint préfet, mi ngi ànd ak sous-préfet bu Sagata Jolof ak chef service régionaux ak départementaux. Maa ngi nuyu délégation bi ma àndal tamit, di nuyu délégation président El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, di nuyu mbooloo mi yëpp daal, ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu jeetaay bi, di kontaan ci cérémonie bi ren, ci liñ ko boole mu nekk benn, ndaxte ci yéen ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dëkku Sëñ Touba la, ëttu Sëñ Touba la, ku nekk ci ñun am na ci wàll. Dama doon waxtaan ak sama benn nattangoo maire, mu ne ma ci yéen ca Bulal la bokk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah, yow de am nga sas." Ma ne ko: "Déet, aw ma sas, dama am sens." Ndaxte Sëñ Touba fu mu def 5 at, wax nañ ko fii léegi, nga xam ne jàng alxuraan ak way yonente beeg bind ak jàng xasida rek moom moo ne woon liggéeyam. Kooku fu mu def 5 at, gox googu gox gu barkeel la. Donc bu ma Yàlla mayee tey mu bokk ci commune Bulal, damay sant Yàlla. Ñun tamit moo ñu jokkaleeg Sëñ Touba, di ko bëggee, di ko sant Yàlla. Képp ku fi doon ñëw cérémonie yi at yi passé, da nga gis ne événement bi ci kanam rek la jëm, day màgg rek, te ci kanam rek la jëm. Monsieur le gouverneur, sëñ bi, président comité d'organisation bi, bon, maa ngi koy nuyu ak président fédération, di jégalu bañ leen a tudd. Sëñ bi wax na ko léegi, vraiment nee na mi ngi sant président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre, gouvernement bi, ndaxte le gouverneur santoon service yi def nañ ko daanaka. Waaw, le gouverneur santoon service yi lépp def nañ ko. Ah, du ñàkk nag lu xaw a sooxe, loolu moom àdduna dara matu ci, waaye daanaka lépp def nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu hygiène, ci wàllu courant bi, ci wàllu ndox mi. Vraiment, service yi, engagement yi ñu jëloon yépp def nañ ko. Bon, li ñuy jotul def mooy dañu doon fàqalu yoon wi, def ci ndox ndax poussière bi. Ren jotuñu koo def, waaye loolu amul solo. Ñoo ngi ñaan Yàlla bu déwénee mu nekk ab tali, fekk fàq yoon duñu ci fekk. Yàlla mën na ko te na ko def, incha Allah. Donc Thiéyène vraiment dëkk bu am solo la, bu jëm kanam, bu ëmb ay village yu bëri la. Fi mu ne bo am na école, am na bureau de vote, am na deux bureaux de vote, am na sur le plan sanitaire case de santé la am. Fi mu ne benn assistant infirmier moo fi nekk, parce que Thiéyène mi ngi ëmb 17 village. Donc bu ñu sañoon, représentant direct de la santé mi ngi fi, c'est-à-dire case santé bi dañ koy def poste de santé, ndaxte vraiment waxuma sax 17 village, 17 village yi nga xam ne ci Bulal lañ bokk, waaye population yu bokk ci Gandé, population yu bokk ci Thiamène ak population yu bokk ci Kamb yu bëri ci case de santé bi la ñuy ñëw. Donc bu ñu dimbale woon ñu ériger ko en poste de santé, Loolu day tax vraiment wér-gu-yaram population gën ci kanam. Donc bu ngeen ñu mënee jottalil doléance boobu. Bon, ci wàllu ndox mi, forage bi fi nekk, xam ngeen ne yàgg na, château d'eau bi château d'eau bu ndaw la, attanatul dëkk bi. Donc li ñu bëggoon moom moo ñu defal na ko une mise à niveau, c'est-à-dire que yeesalaat ko mu am méngoog jamono. Parce que fi mu ne bu ñu defee événement bi, il faut que waa hydraulique bu Louga wala bu Linguère indil ñu ay benn, gis ngeen leen benn ndox, ndaxte forage bi attanul population bi sax, waxuma na événement bi. Donc ci wàllu woowu tamit bu ñu mënoon a yeesalaat château d'eau bi, daf ko château d'eau bu ànd ak jamono daal, ñu danañ jël. Bindoon nañu waa hydraulique, bon, ñëwoon nañ ba fii, seetoon nañ ko, newoon nañ danañ ko def incha Allah, waaye Yàlla mottaleegu ko. Ci yoon wi tamit, ñun dem nañu maak sëñ bi, sëñ Cheikh Mbacke Gaye mi, dem nañu ba toog ak Mansour Faye, boobu moo ne woon ministre des infrastructures. Mu ne ma incha Allah, mu ne ñu incha Allah danañ ko def, waaye Yàlla def alternance bi ñëw. Donc si ñoom seen nguur, bon, suñu nguur nekkatu fi, nguur gu bees fi nekk. Bon, nguur gi bees bi mu ñëwee ba léegi, bon, ñoom tamit programme yooyu jëlaatuñ leen. Xam naa ne moom moo ko tardeel, waaye fekk nañ fi projet wu defar yoonu Bulal Thiéyène bi. Courant bi tamit c'est la même chose, parce que courant bi demoon nañ ba natt courant bi ñu war koo defar. Ñu ne woon dañ koy jëlee ci mbaar mi fi ngeen, bu ngeen ñëwee Bulal, mbaar mi fi ngeen di jëlee piste bi, foofu la ñu waroon a jëlee courant bi mu leru piste bi ñëw ba Thiéyène. Demoon nañ foofu tamit ba sori ci wàllu courant bi. Waaye nag comme ni ma wax, loolu aussi alternance moo tax programme boobu yëkkateeguñ ko. Def nañ nguur gu bees, jàpp naa ne nguur gu bees gi bu yëkkatee programme yi yooyu yëpp, vraiment danañ gis ne sori woon nañ ci te danañ ko defar, parce que xam nañ ne Thiéyène priorité la. Te xam naa ne président El Malick Ndiaye, Yàlla def na mooy président Assemblée nationale, institutionnellement c'est la deuxième personnalité de l'État, xam na Thiéyène, xam na dossier boobu, xam naa ne dana jàpp pour bu fekkee ne financement yi am na pour ñu kii Thiéyène. Ci wàllu réseau bi, parce que loolu bokkoon na aussi ci soxla yi ñu amoon. Réseau yi moom, Sonatel defal nañu ci benn antenne bu fi mu ne bi réseau bi tane na. Des na ba léegi waa Sonatel, parce que bu événement bi ñëwee fi mu ne dañuy renforcer, mais bu dul événement bi, réseau bi dana sooxe tuuti. Donc ñoom tamit ñoo ngi leen di laaj pour ñu renforcer réseau bi ak opérateur yeneen yi tel que Tigo wala, waaw, yeneen opérateur privé yi daal, bu ñu ci installé, loolu dana tax réseau bi gën a tane. Di wax daal vraiment, tabaarkalla, ñoo ngi sant Yàlla, di sant sëñ bi, di sant service état yi, di wax gouverneur bu demee mu jot leen ne daal sëñ bi nee na kontaan na ci taxawaayu service yi, di na leen jottali cant gi ministre de l'Intérieur ak premier ministre ak président de la République. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waaw, gouverneur nee na ñu jox le représentant du président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bu Sëriñ Mbacke Madina, mu tegal ñu ko ci loxo njaboot gi yépp. Waaye di jël nuyoo bi teg ko ci le commandement territorial, teg ko ci loxoy gouverneur, di ko remercier ci générosité am, te nii rek la ko faral di defee. Di nuyu l'adjoint au préfet de Linguère, le sous-préfet de l'arrondissement de Sacata, notre frère Aboubacry, le maire de la commune de Boulal, Ak mboolem autorité yi, directeur, chef de service yi ñu fi fekk yépp. Xañ na kàddu yi bi monsieur le maire waxee, xañ na waxaaleel nañu, waaye comme que ndigal lu jógee ci sunu ay kilifa la, faw ñu jëfe ko. Di sant ci turu ki nga xam ne mooy son excellence le président de l'Assemblée nationale, El Hadj Malick Ndiaye, dëkk fii ci gox bi, ci département Linguère, waaye ci tund bi ñuy wax Jolof. Yaakaar naa comme ni ko sëriñ ba waxee, bërëbu Thiène bi, sunu borom dogal na lu bari bu ko doon sàkku ci wàllu politique, doon na fi teg tànkam, ànd nañ fi ak moom. Waxtu timis fekkuñu fi, dugg siyaar bërëb bi tedd yi nga xam ne sunu waajur yu baax yi ñu fi denc. Waaye yaakaar naa ñaan googu ñu fi ñaanoon tey, sunu borom nangu na ko, ndax ku ñu ne yaay deuxième personnalité de l'État, yaakaar naa bu dee cër kese nga doon wët, sunu borom cëral na la. Kon nee na mu ngi sant waa Thiène, di sant waa Jolof, te xam ne màggal gii ñuy def nii, burutoon ak marathon budgétaire bi nga xam ne sunu borom dogal na ni ba tey jii ci samedi ñu ngi ci, moom ci boppam moom moo koy teewee, ànd ko ak yéen. Moo tax mu ne woon lu mu xat-xat-xat nañu ñëw ànd ak son chef de cabinet très modeste, monsieur Khar Ndofène Diouf, ak waa coordination communale bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Bulal, nga xam ne ci la Thiène bokk. Nañ def le tout ba ñëw indil ko ab siyaaram, waaye ak barkeeloom ci liggéey bi ngeen def, te xam ne moom da cee bokk. Waaye di sàkku ñaan sëriñ bi, ngeen ñaanal ko. Ñaanam mooy ñaanal réew mi nga xam ne sunu borom tegu na ci seeni loxo, sunu borom kàttanal leen ba yaakaar gi nga xam ne umpul kenn ku yewwoo ci réew mi ne sénégalais yi am nañ ko ci seen jëmm yooyu, muy yaakaar gu diis. Sunu borom kàttanal leen ba bu ëllëgee buñ jàkkaarloog sénégalais yi buñ leen jéppi. Kon sëriñ bi, ñu ngi ñaan ci lu ñu sañ ñun bokk ci cabinet yi, ngeen ñaanal El Hadj Malick Ndiaye, ndax ku bëgg Jolof la. Keroog bi nga xam ne sunu borom def na ko mu nekk le ministre des infrastructures, yaakaar naa ñi njëkk a jokkoo ak moom, sunu borom dogal na ci lañ bokk ak son chef de cabinet. Doléance bi ñu ko njëkkoon a wax, yaakaar naa mooy Mbàkke Bari, ndax Jolof dafa am cër ñaari yoon ci yoonu murit ba ñett. Yaakaar naa bu dee Mbàkke yi ñett la, ñaari ñu ngi Jolof, muy Mbàkke Bari ak Mbàkke Jolof. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bi muy waajal liggéeyam bu tedd bi, yaakaar naa ba muy waaj keroog Jolof la waajee, dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari. Fa lay jógee dem ci tukkeem bu réy boobu nga xam ne moo waral lépp tey. Moo tax ñi ne ko woon ñu ngi lay ñaan sab tàmbali na nekk Mbàkke Bari, ndax keroog ba Sëriñ Fàllu taxawalee jumaay Tuuba, ba mu xëyee dafa ñëw ne dafa am pas-pasu yeesal dëkk bi di Mbàkke Bari. Am ñaan yu mu fa ñaanoon sunu borom mooy dëkk bi bokk ci dëkk yi nga xam ne kuy wër barke boo ñëwee gis ko fa, lépp luy infrastructure boo ñëwee gis ko fa. Ñu ne ko nag ñu ngi lay ñaan, comme que sunu borom dogal na dénk na la yoon yi, nañu fexe ba ñaan googu Sëriñ Fàllu ñaanoon ci Mbàkke Bari, Yàlla na ko Yàlla mottale ci say loxo. Yaakaar naa ku dem Mbàkke Bari tey gis nga chantier na mel, gis nga tali ya, gis nga na mu leeree. Loolu ne lañ koy soññaatee fii ci dëkk bii nga xam ne di Thiène. Keroog bi nga xam ne sëriñ bi jógee na ci tukkeem bu rëy ba, yaakaar naa ba mu jógee gànnaar keroog fii la ñëw. Ñun ñii ñëpp ci sunu ay waajur fii la ñu fekk sëriñ bi yeesal ci moom. Kon Jolof dafa am lu rëy, ndax jàpp naa ne fu Sëriñ Tuubaa def ay weer dem jógee fa def fa 5 at moo gën fu mu deful. Fu mu deful sëñ bi, yaakaar naa fu mu dëkk day gën lool fu mu dëkkul. Ala kulli xaal nag, am nañ yàqin ne Tuubaa mel, Thiène dana ko mel, Mbàkke Baari dana ko mel, fu Sëriñ Tuubaa nekkoon dana ko mel.
Day am, waaye Yàlla nañu Yàlla suturaal ba mbébét yi nga xam ne sëriñ bi am na ko, muy ay doléance sax lañ ko mën a tuddee. Xam naa ne sax sëñ bi du jàmbat, waaye ñun taalibe yi ñoo koy tuddee ay jàmbat. Mooy doléance yi nga xam ne fu ñu dem ci département bi, yaakaar naa gouverneur ak préfet duñ ñu weddi. Yoon lañ ñuy wax, ndox lañ ñuy wax, courant lañ ñuy wax. Kon jàpp nañ ne mooy doléance am ci yeneen dëkk yi rek. Waaye dañoo jàpp ne fu Serigne Touba nekkoon nag daa yemut ak fenn, fu daa yemut ak fenn nag. Kon dañ jàpp ne Thiène ci priorité yi la bokk, te am nañ yàqin ne kii nga xam ne sunu borom dénk na ko muy wàllu leeral dëkk yi di Jean Michel Sène, ngeen ñaanal ko, ngeen xam ne sunu borom defar na ko, dimbali na ko ba nguur yi fi sunu borom tegoon di ay jàmbaar, fu ñu daan yóbboo courant 100 dëkk ci at, moom Yàlla mu ngi koy suturaal chaque 2 weer mu yóbbu ko 100 ci dëkk. Kon yaakaar nañ ne doxin boobu mu jël ak intervention yi nga xam ne dinañ ko ci def, ñun rafet nañ njort ne incha Allahu rabbi balaa yàgg tuuti am nañ yàqin ne incha Allah dëkk bi ñuy wax Thiène moom groupe moom buñ ko fi wut dañ ko fi wut rek pour mu nekk secours, waaye duñ ko fi wut ngir taxawal bés bu ni mel. Di leen wax ni daal doléance yaakaar naa sunu kilifa yi dégg nañ ko te dañ ko jottali fañ ko war a jottali. Waaye ñun ñi nga xam ne sunu borom dañoo nattuwaat ñi bokkaat ci kër gi, danañ ci bayaat sunuy tànk yu mat sëkk ba yitte ji nga xam ne taalibe yi am nañ ko, sunu borom dogal ko ci balaa yàgg. Xañ na loolu moo nekkoon ci kàddu yi, da nekk ay kàddu yoo xam ne nag waajuñu ko, di ay kàddu yu xawoon a diis. Lépp loo xam ne sunu borom def na ko mu leer te tane ci kàddu yi, na nga xam ne ci ndimbalu sunu borom la. Lépp lu ci manqué, da ngeen xam ne sunu jëmm ji xeebu la, xam ne yéene ki ñu yónni la mu bëggoon a wax, la mu bëggoon a fësal ëpp na li. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mayoro ci kàddu yi. Ëppoon naa bañ a wax, waaye 100 village yi di ñëw nag na cee nekk ci tête de liste bi, incha Allahu rabbi. Na nga ko jottali Jean Michel Sène, ndax jàmbat bi dugg na ci noppam à travers honorable Cheikh Thioro. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax dalaloon na comité de pilotage bu màggal gi, amoon ci yéene ba ñu dajee it fépp fu mu mënoon a woote séance tenante defoon na ko. Kon nag li ci des, pexe yépp def nañ ko, dogalu Yàllaa ci des. Dogalu Yàlla nag suy ñëw, Yàlla na tombeek seen ay gi ndax mu gaaw. Monsieur le gouverneur, vous avez la parole.
Wax bi du bëri parce que jot nañ am lu ñu waxtaan ak xalif bi. Waaw, dama ci delluwaat rek même wax yi. Dañ fi ñëw sur instruction donc du gouvernement. Donc bu ma nee gouvernement bi, ki ko jiite, son excellence le président de la République, le premier ministre, le ministre de l'Intérieur ak l'ensemble du gouvernement, mais aussi ci ndogalu madame le gouverneur. Mu am lu ñu àndoon di ko def, donc di waajal màggal bi. Donc depuis CLD, CDD ak CRD. Donc foog naa diggante bi jot nañu déggante, di remercier comité d'organisation bi aussi, mais aussi di remercier préfet ak sous-préfet ci suivi bi, ci liggéey bu am solo bi ñu def mook maire ak l'ensemble des services, parce que daana mën nañ ne ñoom ñoo ko def rek, li ñu def ñoom ñoo ko def. Léegi sama intervention nag ci ñaar laa koy accès. Benn bi mooy dafa war administration ak nit ñi dañ leen di bëgg a teqali, alors que benn la. Sénégal moo bindoo noonu. Donc dama jàpp ne kër diine yi dañoo bokk ci li façonné, li defar Sénégal, li ko tabax. Donc kenn mënu leen ci génne, dañ ci bokk. Xam bi ko état xam moo tax kilifa diine bu ñu xewalee, état ñëw aussi moom taxaw ci li mu mën. Lu tax mu koy def, beneen volet bi la. Loolu damay def comparaison ak suñu naataango yi. Saa yi ñu fi ñëwee dañuy naan yéen, boo jëlee wàllum justice, Commandant CB bi xam na li may wax, wala ay ñoom procureur. Nombre yi fay dem, xëy nañ ci ñun la bëri suñu bët, mais boo demee yeneen dëkk yi, di nga gis ne mën nga ko multiplier par 100. Lu ko waral? Parce que fii di kër diine yi dafa am nu ñu taxoo di tàggat, di tabax nit pour nit kooku mun a jëriñ réew mi, mooy Sénégalais agent de développement. Loolu aussi école bi à côté di ko tabax. Kon loolu yëpp buñ ko bokkee mu am ci réew mi, lu am solo la. Donc dafa war kon ñuy boole ñaar yëpp pour njëriñu Sénégal. Boo xoolee loolu mooy suñu différence ak yeneen dëkk yi. Boo jëlee benn brigade fii nga comparé ko beneen brigade ci beneen dëkk, di nga gis ne dossier yi ñuy enrôler fii Sénégal moo gën a tuuti fuuf dossier yi ñuy enrôler ci brigade bële. Parce que xëy na fii ñun li ñu am fii ñoom amuñ ko. Daara yaa ngi fii ñuy tabax nit ñi, lan lañ leen di jàngal? Da ngay jub pour mun a mucc. Loolu dina tax xëy na li nga waroon jëflanteeg yoon ci lu bari nga mucc ci. Kon loolu sant Yàlla la. Kon nag loolu kenn mënu ko dindi ci doxinu réew, ci mook réew ñoo ànd. Kon loolu moom moo waral feddali bi. Nguur gi xam loolu, moo tax mu leen ci sant. Lii bu jotee ñu ñëw mu ñëw feddali kóllëreem ak sëriñ si. Donc may rafetlu bu baax comité d'organisation bi lu ñu wax ne lu bëree bëri jot nañ ko ci def. Comme ni ma ko waxee, lu bëri nag dañ koy def fa li ñu fa ñu yem. Yàlla rek moo motale, moom mi mën lépp. Jàmbat yiñ fi soulever yëpp, Yàlla na ko Yàlla sottil déwén balaa ñu fi yegsi. Ñaan yiñ fi ñaan yëpp, Yàlla na jëriñ ñi fi teew yëpp, mais bu mu yem fii, mu law ci Sénégal gi yëpp. Ñuy amoon kàddu yooyu daal lañ fi indi di ko teg, di wone disponibilité administration bi. Je pense que depuis le début, sëñ Diop, ñu ngi déggante, di collaborer pour affaire bi mucc ayib, jàppandi. Donc loolu la woon, di xanaa sàkkuwaat ñaan, ngeen gën a ñaanal réew mi, ñaanal Sénégalais yi, ñaanal aussi ñiy définir politique de la nation, parce que ñun définir wuñ ko, ñun dañ koy mettre en œuvre, opérationnaliser ko. Mbëbët xalaat yooyu ñu am pour Sénégal, Yàlla def ko mu sotti. Bu sottee mu doon njëriñu réew mi yépp, ñépp jëriñoo ko. Kàddu yooyu daal laa amoon lu ma yëkkati, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Serigne Cheikh Ngaya moom la ñuy jox kàddu gi. Kon ñun ñëpp ñu bokk maase déglu li jóge ci Serigne Cheikh Mbacke Madina. Su ko paree, suñu paree nag, Serigne Khadim Kebe moom la ñuy jox mu yëkkati ay xasida. Bismillah, sëñ bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci barab bi nga xam ne ku ko dégg rek xam li tax mu jóg, kuñ fi woo itam nga xam li tax ñu woo la. Ndax barab boo xam ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim moo fi dikkoon ngir defare ak ngir diine mën a law ci barab bi, sell fi, nit ñi tam doon dëgg dëggi nit, ndax nit mënoo koo doon te doonoo jullit. La ca des am nattu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mënoo doon nit te doonoo jullit. Kon sëriñ bi loolu bokkoon na ci lu mu fi doon def. Def gam ko fi doon def nag, moom la njaboot gay xeeñtu ba tey ji. Kon ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, mi ngi nuyu ñi nga xam ne bàyyi ko nañ fu sori ak fu jege, ñëpp ñëw fi ci ay bokki boppam ak wëllëre yi ak am di jàmm yi. Loolu nag buñ ko doon lim fi la ñuy fanaan, waaye ñu jiital ci loolu rek sunu kilifa ñun ñëpp, te biñ koy laata def mu sàkku ci ndigal ba am ci ndigalam ak ñaanam, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan sunu boroom feeñal kàttanam ak sañ-sañam ci moom ba lam mayoon sunu yonentu Yàlla Noox ciw fan ak ci wér, mu defal na ko ci moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di ci biir loolu ñu xam ne bi lii jubee daf ko waxtaane ak i bokkam ñëpp, Ñëpp wuy si nañ ko. Mbooleem këri Sëriñ Tuubaa yi ak seex yi, ñi ci mën a ñëw ñëpp ñëw nañu. Ñi ci mënta ñëw itam gàllankooru àdduna moo leen jàpp, waaye seen pas-pas ak seen yéene mi ngi woon fii. Ndax li sëriñ bi woote woon, kuñ ci woo, foo ko déggee, boo ko mënee da nga ñëw. Ndax fii kat njariñ a fi ne, loo xam ne ump nañu baree bari ci àdduna, ump nañu bari ci dégg-dégg. Am na ñoo xam ne ñu jàpp nañ ne mënuñu koo def, ndax ni ñuy dugge dégg tur wi ak jamono ya muy am la ca xewoon. Loola nag bu amee, mu bëgg koo jegeñal xeet wi, bañ xam barab bi, xam li fi ne. Ndax ku ko xam ba mos li fi ne, bu ëllëgee boo fi dikk doo ko tàggu. Loolee nag bi mu ko wootee, yëg na ne njaboot gi mu seqal kër Sëñ Tuubaa gépp ak taalibe yi wuy si nañ ko ci. Rawatina ci nag ñi mu bokkal kër gi, muy njabootu Sëñ Mbàkke Madina. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñëpp ko wuy si. Loola itam xam na ne ndaka jekk noonu lañ daa àndee ak moom, waaye rawatina ci ren jii nag. Li jamonoy xat-xat, sedd bi ak mettit weeg yi am tartar yëpp, teewut ñoom ñëpp tëj nañ seeni kër, tëj seeni soxla, dikk ànd seeg moom jëf ji. Loola nag daa xam ne ki leen meññ muy Sëñ Mbàkke Madina, noonu la doon dunde, noonu la leen yare woon. Waaye loola nag gis nañ ko ci jataay bi, gis nañ ko ci bés bi. Kon mi ngi sant njaboot gépp, di sant itam dongo yi nga xam ne taxawaay bii bu agsee fii tey ci seen loxo la ko Yàlla jaarale, muy fédération bi nga xam ne ndigalu Sëriñ Mbàkke Madina woon, dañ sàmm ko ba mu agsi fii mu toll agsi tey. Ku ne xam na ne ca jamono ju yàgg ak jamono jii ñu toll, ku dikk fii xam nga ne ñi jiite fédération bi ñu ngi góorgóorlu ci mbooloo mi, ci benn li leen ak ànd ak ñoom, te àndiwuñ ci ñoom lu ndigalu sëriñ bi. Ndigalu sëriñ bi tam yomb na, mooy jëfe ndigal, moytu ab tere. Loolu nag ñëpp a ngi ci biir. Dongo yi fi jaaroon ci daara yi Sëriñ Mbàkke Madina, jaar ci seeni daara, ñoom njaboot gi ñëpp, ñëpp ngi àndandoo bokk ak nit ñi liggéey bi. Yeneen dongo yëpp itam ànd nañ. Kon daa mel ni lu aju Sëriñ Mbàkke Madina, ku ne sa jëf ak sa teewaay ak sa ànd ci yëf yi mi ngi fi. Kon sëñ baa ngi sant ñoo ñëpp, di sant itam bokki boppam yi nga xam ne ñoo bokk bis bi, bokk lépp, ñu àndoon ci suñ mbokki Daarul Muxti yi ak waa kër Sëriñ Cheikh Issa Diène, ñoo ñëpp ñoo bokk bis bi. Noonu lañ ko wootee woon ca woote ya, mooy nit ñu bokk luñ mënta séddoo la, bokk pas-pas, bokk barab bi. Ñëpp dégg nañ ñam leen ci woowee, wuyee si nañ ko noonu. Mi ngi leen sant, leen gërëm, du ñaan suñu borom mi nga xam ne ku wuy ji woote bi Yàlla def ca la la war, mu fay la ca la gën, Yàlla na ko fay ñun ñëpp. Gannaaw loola itam mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal mbirum àdduna ji tënk réew mi, ñu dénk leen ko, muy gouvernement. Gis na ne ndaw yi doon dikk ci ñoom doon nañ ko nett li ñuy jële ci yéen. Loolee nag mel na ni dara lu lëntam amu ca. Kenn ku ne la nga ca waxoon engagé ko ca, la nga ca man def nga ko, la nga ca mënut tam yéene nga ko. Loolu nag nit mënu ko weesu, jëf itam mënu ko weesu. Ne leen gouverneur, sëriñ bi nee na xam na ne xeebalu leen ko dara ci yitte. Fekkoon ngeen ñi leen jiitu ci yëf yi daa ca dox lu rafet, waaye ren jii nag dolli ngeen lépp bañ xam ne lépp dolli ko na. Maire bi moom desu ko wax, ndax ñëpp xam nañ ne moo sëñ bi benn lañ, fu sëñ bi nekk ma nga fa, lu mu nekk nekk na ca. Lii mu wax léegi itam man maak moomu ko àndoon. Kon Yàlla dogal na doxoon nañ ci jéego yu yaatu, waaye jort nañu nag ne niñ déggee ñii ak seen pas-pas ak seen yéene ci diggante këri kilifa diine yi ak këri diine yi, gii kër duñ ko ci desal gannaaw. Ndax kat barab ku ca am lu toll ni lii fi ne, jàpp naa ne kuy lijjanti ak di xett li jullit yi mënoo ñàkk a doxe loola ci nii. Kon gouverneur, ñu ngi lay jot li cant yu aju ci sëriñ bi ak ci njaboot gi yépp. Lépp loo xam ne sàkku si woon nañ ko ci yéen, la ko dale Linguère ba ci Sagata ba ci yow, lépp yëg nañ ne la ngeen ca man lépp def ngeen ko. Lu ngeen ci defut, man mën a fa àggut. Te Alxuraan day wax ne Yàlla nee na du ma togg nit lu mu mënut. Kon li ngeen man lépp def ngeen ko, teewal ngeen seen jëmm, teewal ngeen seen alal ak service yi ngeen dénkoon liggéey yépp. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mi nga xam ne ku def lu baax mu fay la lu baax, Yàlla na nu boole fay ñun ñëpp. Bis bi itam lam ca woote woon la ko ñëpp wuyu see. Xam nañ ne barabu Sëriñ Tuubaa la, lu yaatu ci aw yiw moo fi ne, mu yéene woon ko ñëpp, moo taxoon mu di ko woote, du lenn. Loole nag mel na ni ñëpp dégg nañ ko. Kon nag buñ ko déggee, nañu xam ne Ngant yi fi am ci yoon wi, yéen ñi nga xam ne wulul amri ci yéen la ko Yàlla def, xam ngeen ko te jort naa ne da ngeen ci jéem seen kéemtalaay kàttan. Ndax nii ki maire wax, autorité yi fi jóge amoon nañ ci pas-pas bu yaatu. Sun borom mooy sottal mbir, sottalu ko woon. Jàpp naa ne yéen itam nag seen pas-pas mooy defar ko mu àgg. Yal na leen Yàlla jàppandal lu ngeen ko defare ba bala ñu fiy dellusi benn tawat dootu fi am. Ba noppi itam réew mi jóge ci yokku ba ñëpp xam ne yokku na ci diine ji ak ci yar bi ak ci lépp. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ku fi indi jàngooro ak tawat ju mën a doon, yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne indi nga fi njàqare itam, yàlla na ko Yàlla teggil ci barke sëriñ bi. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Wax leen amin. Na ñëpp boole wax amin. Amin.
الفقه نفو صلاح سيف زائر بلا خطأ وقي. الفقه نفو صلاح سيف زائر بلا خطأ وقي.